Su waatee ba noppi teg ca insha Allah sësale ko ca te jublu ci xolam li may waat kat maa ngi ko teg ci bu soobee Yàlla, bu soobul Yàlla moom du am. Kon bu loolu amut it dara du ko ca war. Niki bu la kenn woon waatal ma ne bu gaawoo da nga ñëw, nga ne ko waat naa ci Yàlla bu gaawoo ma ñëw insha Allahu taala. Insha Allahu jooju nga wax bu fekkee yaa ko ci jublu, nga xam ne du rek da nga koo tàmm wax wax ko, du rek da nga koo barkeeloo, waaye da nga ko wax ngir wane ne gaaw moom su ma ñëwut it Yàllaa ci àndut, bàyyi nga ko xel. Kon bu gaawoo boo ñëwut it dara du la ca war. Waaye nag day war booy waat rek daal ci sësale insha Allahu ji, mbaa boog la tee nga sësale ko ca lu mel ne nooyi rek la wala suqat ngànt loo xam ne mënoo ca dara. Waaye bu waatee ba teg ca bu diir door wax insha Allah te amutoon benn ngànt, dañuy jàpp ne dafa rëccu, jàpp ne li mu waatoon du ko mën rek, bëgg a wax nag insha Allah ndax mu génne ko ca waat ga. Ba tey itam kat insha Allahu su waatee ci Yàlla rek yem ca day am njëriñ, waaye su waatoon ci lu mel ne fase soxnaam bu ëndee insha Allahu itam du ci am njëriñ. Léegi bu ne ko woon kër diw moom boo ci duggatee fase naa la, dal cee teg insha Allahu taala, ko it bu soxna si duggee kër diw moomee rek dal nay fase, insha Allahu jëm waxoon du ci am njëriñ. Amal xamoosu ndaal al yaminu alxamuus, alxamuusu ab nuuralekat day firi, ndax day nuural kawaat ci bàkkaar. Ashakku mooy sikki sàkk, aw qasdul kazibi wala jublu fen. Fala tukaffir bul kafaara, wal mataabu waaye tuub ga nag xat yajibu dana war a war, dana war lool lool. Al yaminu alxamuusu mooy mu waat ci Yàlla ci loo xam ne da koy sikki sàkk dong, da koy xel yaar rek, jurtu ko sax mbaa njort ga dëgërul dara, sikki sàkk dong lay def, mu daal koy waat ci Yàlla. Niki mu waatal ko ne ko dama gisoon démb sa dongo ba dawoona, te fekk na du lum njort mbaa dara, day sikki sàkk rek ba xam moomaam du moom, amu ca leen njort bu dëgër. Mbaa boog mu ñeme Yàlla waat loo xam ne wóor na ko ne demewul noona. Niki mu waat ci Yàlla ne ko démb gis naa sa baay ca Tuuba, te wóor na ko ne gisutoon baayam. Loolu moom day ak ñeme Yàlla lool, di bàkkaar bu rëy rëy boo xam ne daal alamaan du ca war, waaye alamaan du ko mënta far. Faaw kooku day tuub rek, tuub bu sell sell, dogo ci bañ ko defati mukk mukk, te ñaan Yàlla jéggal ko te xës wees ba noppi. Waaye nag nga seetlu foofu ne ngir lu mel noonu kat bu dee ci lu jàll ba noppi la ca kafaara dul war, waaye bu fekkoon ne day lu teew mbaa luy dëgmal si faaw alamaan war ca. Ni ma misaal rek nga xam lu wéy la ba noppi rek alamaan du ca war. Fa xaa ilu niki aji wax ni huwa moom al yahoodi ab yahood la, masalan ci misaal, in faxala bu defee ashay'a dara la allëfi la nga xam ne xadd faxala def na ko. Bu waat ne nangam duma ko def mbaa danaa ko def, teg ci ne bu tebbi ko rek doonatu ab julit, soppiku naa yahood mbaa nasaraan mbaa jaamukut xirum mbaa yu mel noonu. Loolee mu waatoon bu tebbi ko itam ko wax ne ko jéggul sa borom rek wax ji nga waxoon, waaye bu mu tax na nga jàppe sa bopp ab yahood mbaa nasaraan mbaa jaamukut xirum mbaa dara, jéggul bi rek moo la ci war. Waaye nag loo mën ci saraxe ak woor def lu baax def ko ndax tuube ko li nga waxoon. Waman yu xarrim ko araamal maa la nga xam ne axal la daganal na ko allahu Yàlla laxoo ñeel ko, wala tuxannishu boo ko teeñuloo zama faalahu ndéem def na ko. Lam yakun ndéem nekkut zawjatin bokk ci wàllu soxna.
Min amatin ak ci ab jébbiir. Maanaam ku wax ne mboolem li Yàlla daganal ci man araamal naa ko ci saa bopp, moo xam da koo teg ci waat mu tebbi ko wala déet, ko wax ne ko tax la Yàlla daganal ci yow soppi ko lu araam, ndax daganal ak araamal moom Yàlla rek ko ko sañ. Lu may nag fekk mu amee soxna la jamono yi jaam amee mu amee jébéer jaam bu jigéen, amee soxna mbaa mu amee jaam bu jigéen ci yooyu jamono day mu ne lépp lu Yàlla daganaloon ci man araamal naa ko ci saa bopp, ngay wax ne ko sa soxna si moom dal nay fase ñetti fase, jaam bu jigéen bi itam am na jotee teeg moom, foofu dañ ko daal di goreel rek génn ci say loxo. Ilaa ida xaasha ndare ndéem settee na, wa illaa ndéem setteewut lasimahu mu war ko. Delluwaat ci soxna si ak jaam bu jigéen bi, mu ne nag bu fekkee ba mu naa lu Yàlla daganaloon ci man rek araamal naa ko ci saa bopp, a teewlu ci xelam ba génne soxnaam ne sama soxna nag bokku ci, loolu it ba génne jébbéeram ne sama jébbéer bokku ci, waxu ko ci làmmiñ waaye lam fas ca xol ba mooy gannaaw bu yooyu génne ba noppi nag leneen lu Yàlla ci moom araamal na ko ci boppam. Su boobaa kon mu génne ne soxna seeg jébbéer bi boolewu leen ci wax ji, ay kon génn nañu. Waxi wax jooju du tax soxnaam sa fase, du sax biram boobu araam ko. Wala moomu siiw na ci fiq, dañ koy tuddee muxaashaatu, al muxaashaatu. Li moom ngiñ la ala ni yëtti man nekk na ci yéene ka nga xam ne xalafa na daa xalaa xaqin ci àq waa joj jublu na mustaxlifa aji sàkku jaa giñ loo. Wax ne nag ku ne boo dee waat du loo séq ak kenn, bopp rek la aju, dañ lay bàyyi ci sa yéene bopp, la nga ne woon moom laa yéene rek dañuy jàpp. Nga waat ci Yàlla ne ko alxames de lay ñëw, bañ àggee ci alxames nga dem, fekk ne yow boobu da ngaa jublu woon daal alxames ci nga xam duma ko jàng duma ko jàngale mën a ñëw, xaw nag njëm lay doon ba jeneen, loolu nga yéene woon. Boobaa ngiñ ko wut an wàcc na la ca alamaan.
Yéene boo waatee lu aju ci sa bopp rek mooy nga waat loo xam ne leen amu ca àq jum lay topp di ko war a lijjanti. Paan bi nag mooy dee waat ci loo xam ne ñen da caa am àq, da caa am àq ba nga xamee ne la mu jàpp ne moom ngay waat rek lay nangu moom ngay waat, wut yi dugal jërëm yéene naa waat jublu moon loolu itam kenn du ko faale. Mel ne ngay takk soxna am loo sartanteeg moom, wala ngay leen teeg kenn am loo sartanteeg moom, loolu àq jaambur da caa nekk. Lu mel noonu moom waat bëgg ne nangam laa yéene woon, seet sa yéene ka nga séqal ba doon ko waatal rek lañ kooko jublu woon rek ne nga waatal kooko lañu jàpp ne nga waat ca dëgg-dëgg. Ne ngay takk soxna mu ne la waatal ma ci Yàlla ne danga bàyyi fi rek ma takkoo waaye doo ma génne sama kër gi, nga waatal ko ci Yàlla ne ko la sa kër gi dama la fiy bàyyi nga di ab takkoo. Bañ la ko mayee nag ba teg ca de weer nga daal di koy jël foofu yóbbu feneen, ne yow day sa ngiñ tebbiku na, nga réet ngiñ la tebbiku wut, ndax ay yéene woon mooy su ko takkee danaa ko fi bàyyi nangami weer door ko fee jële nag feneen. Kenn du ko faale, dañuy jàpp ne soxna sa moom lam jàppoon mooy kenn du ko génne ci këram di yóbbu feneen, ko rek lay def. Moom kon ajuwul ci yow doom, sa digganteeg soxna sa la.
Masa jàpp ne moom nga waatan ci Yàlla rek, loolu jàpp ne sa ngiñ tebbiku na, daldi war a fay alamaan. Mel ne mu da jaay dis ba leneen njuboo ci njëg ko bu fay, mu ne la waatal ma ci Yàlla ne fay bu gaawoo, nga waatal ko ci Yàlla ne ko dinaa la fay bu gaawoo. Gaaw ba nag fayoo ko ca, maanaam gaaw ba ci sës ko ca, ñu ne la sa ngiñ tebbiku na, nga ne sama ngiñ tebbikuwut, ndax baa koy wax loolu bu ci sësaat moo ma taxoon di wax, jublu ma woon ba sës ci bàyyi wax ak moom rek. Ñuy jàpp ne moom gaaw ba sës ci bëgg waxante rek moo ko tax a di wax. Loolu it yoon jàpp ne kon sa ngiñ tebbiku na, war ngaa fay alamaan. Lu foofu ne giñ ca lu aju ci fase soxnaam mbaa dara, waaye fii mu nekk nii bu ci boole woon fayut gaawu sama soxna fase na, boobu fayu ko rek, bu ci sës fayu ko rek, dañuy jàpp ne soxnaam fase na. Am ne moom la yéene woon ci ca toppaat séqal moom gaaw bii lu jëm rek woon di wax. Si sat leef na ko moom ngiñ la bi niyatin ci yéene ko yidat te kéef ko fi ci aar moom mi waat daa tudd ab baat boo xam ne daa matale lépp lépp. Buñ seetee yéene moom mu ne nangam laa yéene woon, naa tax ngiñam du tebbiku ci kaw seet gañ seeti yéeneem de la waxoon moom daa amoon lépp lépp. Mel ne muy takk soxna ci Yàlla ne at keneen bu takk kii ba nag ko ñu tàggoo mu wëlbatiku takkaat, ñu ne ko yow kat da nga ne woon boo takkee kookee doo takkaat keneen. Mu ne waaw, boobu la ma jubluwoon mooy li fekk maa ngi moom muy sama soxna, waaye nag boolewuma ci woon kat moom mbaanu tàggoo. Loolu gis nga ne yéeneem moo dëggal ngiñam ci kanam àttekat ak ku taxaw ci kanam ku xam yoon di ko laaj rek luy àtte ba ñooyemoo, mu wax ne ko ngiñ tebbiku wut, amaan waru la, dara waru la. Loolu taxsiisul aami bil mutlaq nag lim ne ko yi dat bitin bil urfi ko mooy baat boo xam ne boo ko waxee day tegtale dëgg-dëgg loola ko ci genn wet. Ne boo ne yàpp rek ale yàpp boroom ñetti tànk ak boroom ñaari tànk, yàpp njanaaw ak jën da ci dugg. Su waatoon ne waat na ci Yàlla duma lekk gannaaw mu gis ko muy lekk yàpp luy naaw, ne ko su ngi tebbi ku ne mu ne kat booba boolewuma ci woon luy naaw, dañuy jàpp ne wax ngiñam tebbiku wut. Topp yéeneem loolu lu mën a nekk la. Mu taxaw ci kanam àttekat ak mu taxaw ci kanam ku xam yoon di ko laaj ñoo ci yemoo, dañuy jàpp ne ngiñam tebbiku wut. Yépp yéene ji rek moo féetal ngiñam ci wet, ko ne sa ngiñ tebbiku wut. Bastihi ci gannaaw ak laltaayalam. Soo defee bast masdar fii bi nga delloo ko ci aji giñ ja, kon ci bisaatul yamin la giñ, laltaayu giñ nag sa nga xam ne moo ko taxa waat. In fudat ndem ñàkkeef na yéene ji la. Bu fekkee ne kooku amul yéene ju ràññiku joo xam ne Jële lam waatoon ci ak wet sabab sa nga xam ne moo ko taxoon a waat, a tax ñu ne ko sa ngiñ tebbikuwut, dara waru la ca. Mu dem marché gis fa ñuy jaaye ndawal, ranga gudd lool, mu waat ci Yàlla ne tey duma jënd ndawal. Gannaaw ba nag mu féex yomb, mu daldi dem jënd ko it dañuy jàpp na rek ngiñam tebbikuwut. Ci Yàlla ne du jënd ndawal, waxante baag rangu gudd ga moo ko jëralutoon. Gannaaw bi nag gis na ne mu dem jënd tebbikuwut ci kaw seet giñ seet sabab ne moo ko taxa waat. Ba tey bu ne woon bi sama ca marché ba waat ko ci Yàlla, fekk booba nag ñi le prix yi ñëw jaaykat yi, booba nag mu daal di ubbi butigam, ñu jàpp ne tey ko taxoon a waat ngiñam tebbi ko wut. Ne amut yéene ji tee ngiñam tebbiku, amut xam ne mooy tax ngiñam ba tey naxe ci aada na waa foofu baaxoo waxe rek mu tax ngiñam du tebbiku. Ci Yàlla ne ma war daaba, na daaba moom biñ ko waxee ca foofa fas mbaa bax la lañ ciy jublu, moom nag mu daldi war am xar. Baatub ak daabatu moom lu këpp ci kaw suuf rek daabatu la, kon bu waree xar day mel ni ngiñam tebbiku na. Waaye nag bu nee man kat bu ñu saa wax rek daaba lañ ci jublu ci bàyyiwaat boole mu ci war tebbiku wut. Ba teet loo ne ngiñam kat moom nee na am yéene ju koy tee ji tee ñu ne ngiñam tebbiku na. Kon aada wax itam amu ca. Ñu seet ba xam ci diggante ni shariha di waxe ni nga xam ne moom la baat bi firi ci luxa rek naa tax ñu ne ko sa ngiñ tebbiku wut. Ci Yàlla duma julli wala la usalli, naa ci Yàlla duma julli tu day firi julli gi nga xam ci di firi ñaan rek. Kon ci Yàlla ne duma julli su waxtee mel ne tisbaar rek ñu jàpp ne tebbiku na ba noppi, ndax tisbaar jot na te ab julli la war na koo def. Ñaan fekk na baatub asalaatu di firi julli di firi ñaan, ay loxoom ñaan ba nga ne wallahi la usalli, ñaan mi ngay def duggoon na ca sa ngiñ tebbiku na, mën na ne déedéet. Baatub asalaatu julli ci ëpp julli bu julli gi nga xam duma ko def léegi léegi, waaye ñaan ñi ma def léegi léegi moom ko it ñu ne ko wax nga dëgg, sa ngiñ tebbikuwut.
Itam yi bu ñuy joxe foofu bu mat a jàpp mooy baaxoonoo waat ci fase sunu, waaye nag borom boo xam ne ñoo aadoo waat ci fase soxna dañu aada waat ne defee soxnaam na am seet ba xam ñoom ci aada liñ daan waat fase ñu at, waaye duñ seet rek diñ mi ndëree ñu koy jëfandikoo, déedéet, la fay aada rek ñu leen àtte ca lool. Loolu la ci wàllu fase.
Wa kafaara al yamina ngiñ la bil wujoobi ci ak war. Bu tebbi ko ba alamaan day wax nag nan lañuy alamaan ba. Waxi alamaan ba xiiri nekk na ci tànnloo wa tartiibi akuk toftale. Am day yeekut yett dañ lay tànnloo bu la ci neex tànn def ba ci mujj moom ñàkk nga toftal, maanaam da ngay tële yett ya ba noppi door koo sañ a def, waaye suñ la jékki-jékki tëb def ko ba bu ñeenteel. Maamu hash leel 10 day leel jëpp jëmm muddan mudd. Wër na it in hasham reeral na lahum ñeel leen wa gadda wala mu añal leen wala nga jox jenn jëmm ju ne ñaari ritlu xubsan ci mburu. Bu lu gën a sopp nag bil udd mi mooy mu ànd ak randaay lu koy neexal daal. Tootu hashrin wala boog woddu 10 xadd war na. Di ko bu ngay fay alamaan man ngaa leel miskin ngay leel kenn mudd mudd nag buñ ko baax na ñu koy ëppale nag, waaye lañ ëpp dunde foofu nañ kenn jox ko ab liibar bu dee fii ceeb mu te dunde kon na fekk mu tële ceeb. Miskin yooyu maanaam fukk ñooñu loru bon reggalee ñun mu doy, mel ne kenn ku ci ne nga jox ko añ ak reer, mbaa kenn ku ne nga yoon, mbaa nga añal ko yaari yoon. Ba tam jox ñaari mburu, day mel ne kon mburu kilo boo jox kenn ku ci ne mburu kilo mu daldi mooy mburum kese te joxaale ko lay neexal mburu, ne bu dee fii nga boole ci beurre mbaa leneen loo xam ne daal dañ ko neexale mburu. Loolu ak lool ba tey nag fukk ñooñee loru mën nga leen a woddu jox daay. Su boobaa nag kenn ku ne nga jullee nga koy jox, bu dee góor bot na ba àddee mu daldi baax, bu dee jigéen boole ca ak muuraay, ndax jigéen mënta ñàkk muuru bu dee julli. Tudd nga ak leel akuk wodu. Ñetteel bi mooy awtqu riqin wala goreel jaam saalimin bi aji mucc xadd aslama bopp tuub na. Amee boo waal mën ngaa goreel ab jaam boo xam ne jullit la, mu nekk sa alamaan, kooku nag amatul léegi. Moom ci neex ngay def, mu dee xam ne boo tëlee wettee nga koy door a sañ a def, mooy suma taasan topp nag saamaxa woor na leen in aadama ndem ñàkk na yett yee weesu. Boo tëye woon da ngay woor ñetti fan muy maan, ñetti fan ñi dañoo sopp rek toftale ko, waaye boo liggalee itam du tee mu doy, waaye doo sañ nag te fekk nga man kenn ci yett yee. Wan nadru fi sharhi ci yoon iltizaamu muslimin moo di war lukk ab julit mukallafin kuy mukallaf maa loo xam ne xukmuhu àtte ak nadd bu moo di ak sopp. I'lam na nga xam. Li firi mooy loo xam ne lu ñu sopp la ci islaam, Waaye waru la yow nag warlu ko. Soo warloo waru la moo tudd nisar. Niki boo nee nisaral naa Yàlla mbaa warloo naa Yàlla julli nangami ràkka mbaa saraxe lu toll nangam mbaa lu mel noonu, mu daal lay war ndax yaa ko warlu. Sib lañu nag nisar goo xam ne dañ koy ko def ak defaat, mel ne nga warlu la woor alxames june mbaa woor altine june, ndax dañ nga àgg ci altine xames joo xam ne warlu ba nga ko warlu woon rek moo tax mënoo koo ñàkk nga di ko def, waaye sooroo ca.
Kullul maali nisar lépp alal uktufiya loof na ca bi sulsi ca ceer ba. Mais sama alal bu Yàlla saa boroom dañ koy wax ne ko saab benn bi boo ko joxee ña ca loru rek doy na nga téye ñaar. Nag alal jëpp def naa ko ci fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Ñoom booba lu Yàlla jihaad rek lañ ci xamoon. Kon su boobaa alalam bu ko def benn xaaj ba da koy jëmale ci jihaad ci yoonu Yàlla. Teetlu teqale bi am foofu. Bu sama alal nisar naa ko jox ko Yàlla, ba fekk ma am defee ñetti xaaj rek, benn ba rek Yàlla tax daal di téye ñaar ña. Mata seet nag mooy bu ko seet mën na fañ koy jëmale, moo xam ràññeelu ko dana limam alal nisaral naa ko Yàlla, lim boobu lépp lay joxe, doonte sax moom dong dong la am, amaatul leneen it, lépp la war a joxe. Moo xam dane million mbaa lu ko yées mbaa lu ko, waaye tudd na lim ba moom lépp la war a joxe. Su fekk ba mu ne lu ma am rek nisaroon naa ko Yàlla, da boole wax ki tabax jumaa mbaa tabax jàkka mbaa yu ko am jëpp jëpp lay joxe ca loolee mu wax, muy jumaa ja muy leneen. Daal lu ma am ci alal rek Yàlla te tuddul nag lim xulit fenn fuñ ko booba rek lañ koy wax ne ko li nga am ci alal jamono boo ko defee ñetti xaaj joxeel benn ba rek jullit ñi nga boole loru ca nga séddal leen ko te téye ñaar ña. Takk tañ koo fàtte. Atofi bi nadri maam nun ci nisar lu ñu tere wa kurhin ak lu ñu sib mbaa nga dañ ne nisar mooy ne lu ñu sopp la ci lislaam nga warlu ko.